Asalaamaaleykum mbokkee xaritu internet, ñu ngi am mbégte bu mag a mag a mag ak contentement bu baax a baax di leen siyaar. Ku ci nekk sa tur ak sa sant, fu waay mën a nekk, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Tey nag dañu bégg. Li tax ñu bégg mooy Sadio Mané nga xamante ne doomu sénégalais bi nga xamante ne ni tey indi na Ballon d'Or fii ci Afrique, di ko xamante ne ni ndaanaan, di jàmbaar, diggoon ko sénégalais yi daaw, ren mu ñëw indi ko. Loolu nag di woon ne njàmbaarteem ak xarañteem ak fierté bi nga xamante ne am na ko fii ci Sénégal. Tey dañu ñëw fii ci diwaanu Walfadjri, fekk fi journaliste sportif yi nga xamante ne ni seen xam-xam màcc na lool ci wàllu sport. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci seen i gis-gis ak par rapport ak Ballon d'Or bi, par rapport ak quatrième position Ballon d'Or mondial. Tey lan lañ jàngat ci performance su Sadio Mané daaw ak ren? Tey lan la ñu xaaree Sadio Mané aussi ci Sénégal ci ay réalisation, waaye ci wàllu football, ci icône Sénégal, waaye aussi tamit ci club am Liverpool bi nga xamante ne nii tey soxla nañ ko, mu ngi fa, ak yeneen club yi nga xamante ne soxla nañ ko, lu jëm ni Real. Mbokk yi, xarit yi, seen mbokk seen xarit moo nekk ci micro bi, Malcolm mu nekk ci caméra bi. Ñu ngi am mbégte, nañ ñëw dugg Walfadjri, xool journaliste sportif yi, saafante ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Merci beaucoup. C'est maintenant Wassare. Ñu ngi fii ci rédaction bi nga xamante ne ni fii rédaction presse écrite bu Walf Quotidien, fii ci groupe Walfadjri. Tey dañu ñëw dugg ci rédaction bi, fekk fi ay journalistes sportifs yi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu sport ak ñeneen. Ñu tàllaleen micro bi, ñu wax ci li ñu xam ci Sadio Mané. Ñu ngi fi fekk Mamadou Dieye, di journaliste sportif Walf Quotidien, groupe Walfadjri, ci télé bi comme rajo bi. Mamadou, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la nuyu, di la wax asalaamaaleykum, jërëjëf.
Ah, jërëjëf, maa ngi leen di fay, di wax maaleykum salaam ak di nuyu seen bépp internet boo xamante ne moom moo leen di seetaan à travers le site.
Ok Mamadou Dieye, tey dañu ñëw fas yéene waxtaan ak yow. Yow sa xam-xam, da nga di journaliste sportif, sa xam-xam màcc ci wàllu sport. Tey soo doon dox bilan wu Sadio Mané daaw, lan nga ñuy résumé?
Waaw, bon, Sadio Mané moom, bilan bu ñuy wax ci moom, mën nañ ne doon na benn bilan boo xamante ne daanaka ñu bari xam nañ ko, parce que daaw ñëpp xam nañ ne Sadio Mané, si année 2019 bi si la Sadio Mané demee finale Coupe d'Afrique contre Algérie, Algérie dóor nu. Ci année 2019 bi si la Sadio Mané nekkee co meilleur buteur ak Mohamed Salah ak Aubameyang. Ci année 2019 bi si la Sadio Mané jëlee super coupe, te moom sax bokk na si yi nga xamante ne ñoom moom moo dugaloon ñaari but yi. Ci année 2019 bi si la Sadio Mané jëlee, si jeexitalu sax année bi si la Sadio Mané jëlee Coupe du monde des clubs. Gis nañ ne moom moo def passe décisif, moom moo passe Firmino, Firmino dugal dernière passe bi. Loolu yëpp nag, bu ñu ko globaliser, day def benn approche boo xamante ne c'est positif si lu Sadio Mané jot a wane ak si lu Sadio Mané jëlee Ballon d'Or bi nga xam ne récemment moom lañ ko jox. Loolu day nekk loo xamante ne bu ñu ko résumé, day nekk lu logique, loo xamante ne kenn mënu koo contester, loo xamante ne kenn mënu cee wax dara, parce que d'ailleurs sax Ballon d'Or bi nga xamante ne jox nañ ko ko, c'est pas quelque chose boo xamante ne dafa bett nit ñi, parce que ñëpp xamoon nañ ne moom moo koy jël. La preuve, ñi war a ñëw joganteeg moom ñëw nu seen absence. Kon donc rek loolu ça dafa doy sëkk rek pour wax maanaam jaloore bi nga xamante ne Sadio Mané def na ko, doy sëkk pour wax ne Sadio Mané tamit li nga xamante ne jox nañ ko ko yàggul dara, ñëpp di ko savourer, maanaam lu logique la, lu yell la.
Ok, daaw dafa ñëw nekk deuxième position ci ginnaaw Salah, promettre sénégalais yi ne que ni déwén dinaa ko jël si déwén. Ren mu ñëw def performance bi nga wax ni bu extraordinaire, ñëw jël ko. C'est-à-dire analyse boobu noonu lan la, c'est-à-dire?
Waaw, lu ñu ci mën a wax rek mooy il était trop altruiste envers surtout Mohamed Salah, parce que boo xoolee lu tax mu doon topp ci ginnaaw Mohamed Salah, il n'était pas assez intelligent ci côté boobu noonu quoi. Mais ba mu demee ba yenn analystes yi xool ne Sadio Mané mi, c'est lui qui a fait Salah, si la xamee ne moom mi kat, ah, moom tamit jot na sëkk, moom tamit mu daal di am soit titre individuel, jot na sëkk pour tamit nit ñi xam ne moom Sadio Mané, maanaam li ñu ko doon xaaree mën na ko ba mu jot sëkk. Bon, si la jëlee ay matuwaayam parfois, comme lu mu doon def bu njëkk ba rek, nga xam ne sax day war a dugal, dem passe Mohamed Salah, Mohamed Salah dugal, après ñëpp daal di wax Mohamed Salah. Loolu yëpp tamit mu dindi ko ba mu set wecc. Yaakaar na modification yi moom moo tax tey Sadio Mané yegg si fi nga xamante ne yegg si na ko fii, parce que auparavant moom, comme ni ma ko waxee, il était trop altruiste envers Mohamed Salah. Mohamed Salah di dugal, après ñuy wax Mohamed Salah, Mohamed Salah, alors que moom si moom moo nekk moteur principal bi. Kon loolu yaakaar na modification yi tey moom moo tax Sadio Mané tamit maanaam yegg si fii ñu mu yegg si rek, waaw.
Ci absence su Salah yi nga xam ak naataangoom yi nga xamante ne daaw fi ko ñëw ci Sénégal, ñëw nañ, Sadio Mané teewoon na, mais Sadio war ko jël mu absence. Loolu noonu, absenté boobu noonu, lan nga ci wax?
Waaw, absenté bi am na ñu koy sax rafetal, mais lu ñu ci mën a wax mooy égoïste la képp la, parce que en 2018 Sadio Mané, il savait pertinemment que ne moom du gagné ballon d'or africain bi, parce que booy gagné ballon d'or africain, titre boo koy gagné, dañ lay woo 24 heures wala 48 heures sax avant, ne la carrément yow yaa ko gagné, xool lan la ñuy defee, soit ay documentaire wala ay nangam nangam. Kon Sadio Mané kon Xamoon na ne en 2018 moom nekk woon ne moom moo waroon gagné Ballon d'or africain bi, mais def na déplacement ñëw parce que dëkkam nañ doon joxe Ballon d'or africain bi, ñu jox ko naataangoom. Loolu moo gën a metti, mais teewul muñ na ko, ñëw toog, ñu jox naataangoo bi Ballon d'or. Après mu promettre Sénégalais ne bii di ñëw moom dina trôné wu comme lu mu nu ko diggoon tamit. Yàlla def mu def ko. Présentateur bi muy Eto'o wax na ko ci ay kiyam, xëy na peut-être Sénégalais yi bàyyum ci xel, nee na ko : « Tu étais là, tu as été à Dakar et aujourd'hui tu es en Égypte. » Maanaam foofu lu muy wax mooy maanaam Sadio c'est un moom perdant bu nangu perdant la, waaye tamit gagnant bu nangu gagnant la quoi. Voilà, léegi ñi si des nag ñoom égoïste képp la nag, mënuñu koo rafetal ba mu rafet. Kaawu sax Mahrez sax moom moo gën a mën a peut-être mën nañ ko comprendre, parce que Mahrez dafa waroon football, dafa toll ci benn moment boo xamante ne xëy na moom tamit dafa bëgg a ñëw fi nga xamante ne ñoom Sadio Mané ñëw nañ, parce que d'autant plus que 2016 moom moo nekkoon Ballon d'or, mu xaw a perdre son lustre d'antan. Léegi nag lu mu bëgg mooy diggaat bi nga xamante ne gars yi ñëwoon nañ fi. Te tamit dafa am Manchester City boobu mu nekk, maanaam jogante bi dafa metti foofu noonu. Kon moom xëy na bu ñëwul mën nañoo comprendre lu tax ñëw, d'autant plus que sax football na ba dugal, moom moo dugal deuxième but bi quoi. Mais Salah moom nga xam ne mook Sadio Mané ñooy footballandoo, ñooy defandoo lépp, mu mënu woon football benn match boo xamante ne Sadio Mané du ko football, mënul def préparation boo xam ne Sadio Mané du ko préparé. Man su ma sama gis-gis, maanaam lu rafetoon moom mooy mu ñëw, d'autant plus que dëkkam nañ ko doon joxe, mu gunge Sadio Mané, applaudir ko, après mu jeex quoi. Loolu daal moo gënoon rafet.
Ok, tey performance su Sadio Mané, quatrième position Ballon d'or mondial, ba pare ñëw jël Ballon d'or Afrique, ak li mu def, parcours li mu def ci wàllu football ba adduna yëpp di ko coow, c'est-à-dire lan la war a mën a jural Sénégal? Est-ce que Sénégal jotul tey ñu organiser Coupe d'Afrique?
Waaw, Sénégal jot na ba bon titre bi nga xamante ne Salah jël na ko, du moins Sadio Mané jël na ko, maanaam dafay indi, dafa indiwaat, dafa sulliwaat lu bari ci footballu Sénégal, parce que tamit mënoo ne Sénégal 3 ans ngay nekk meilleure équipe boo xamante ne meilleur ci classement FIFA, chaque FIFA Afrique, chaque 3 ans consécutifs yow yaay nekk ci kaw, amoo stade bu baax. Loolu c'est un peu contradictoire. Mënoo nga am benn joueur bu mel ni Sadio Mané, ñu koy tudd fu nekk. Tey ñi bu ñu ñëwoon tey Sadio Mané di leen présenter dëkk bi, fan la leen di présenter ak la leen di présenter ci wàllu stade? Kon sacre bi nga xamante ne Sadio Mané jël na ko, deful lu dul indiwaat ay xalaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi, maanaam ñu xoolaat bu baax, surtout côté infrastructure beeg yooyu noonu. Bon, quatrième bi nga wax nag, gars yi d'accord nañ, affaire de vote la, nangama nangam, mais Sadio il n'a pas eu la protection qu'il faut à Liverpool. Loolu moom moo tax mu jël quatrième. Waaw, loolu bokk na ci lu tax mu jël quatrième, ak parce que club yi ñoom ñoo la war a dooleel gën la kii. Gis nañ récemment Jürgen Klopp bañ ko posé question ne ko entre Mohamed Salah ak Sadio Mané kat moo war a jël Ballon d'or africain bi, dafa ne non, ñoom ñaar ñëpp mérite nañ koo jël. Loolu kenn du ko ci kii, parce que d'accord nañ, parce que ñoom ñaar ñëpp moom mooy seen entraîneur. Voilà, loolu mu def noonu, est-ce que lu tax def ko woon ci diggante Van Dijk ak Sadio Mané pour wane ne ñoom ñaar ñëpp moom mooy seen entraîneur? Mais defu ko, dañoo jël Sadio Mané snobé ko, tege ko fële pour montrer que ne bon, Van Dijk moom moo fi nekk, moom moo ko war a gagné. Les yeneen légende du club comme Gérard, dégg na nu mu wax, mu ne kenn mérité wu Ballon d'or bi ku dul Van Dijk. Ñeneen ñi tamit ay ñoom Milner, ñu bari ñu doon wax ci Ballon d'or bi bari na. Maanaam doole boobu ñu mayoon Van Dijk, bu ñu ko mayoon Sadio Mané, Sadio Mané jël Ballon d'or bi moo gënoon yomb fuuf ñu Van Dijk jël ko. Bu ñu jàppal loolu, bu ñu ko jàppaloon Sadio Mané mu jël ko, moo gën a kii. Mais malheureusement club ba maanaam mi ngi def nag ay jalooreem, mais maanaam kii bu war daal amu ko fa. Waaw, da ngay xool ci joŋante yi sax, bu mas yi di daw, da ngay dégg rek gars yi naan Mo Salah, Mo Salah, di way Salah, wala ñu jékki-jékki rek naan oh Seigneur, di way kii la quoi, film ñëw. Mais c'est rarement ngay dégg ñuy way Sadio Mané, alors que Sadio Mané ñoom bu ñu dugalee moom mooy wàcc jël bal yi jox leen ñu dugal. Mais xoolal loolu rek, injustice boobu noonu. Waaw.
Ok, mbokki xaritu internet yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Suñu mbokk, suñu xarit di journaliste sportif Mohamed lañ fi fekkoon ci Walf Quotidien. Moom nag nekk na ki nga xamante ne xam-xam màcc na lool ci wàllu sport. Ñu ngi am mbégte bu baax. Mais tey sa dernière question, sa dernier mot mooy laaj la tey soo doo amoon li ngay message booy lancé gouvernement bi jëmale ko ci wàllu sport, lan nga leen di wax? Ay centre de formation wala ñu jàppale jeunes yi? Parce que gis nañ actuellement nii Sadio Mané, réalisation yi nga xamante ne mu ngi koy réaliser fii ci Sénégal, tabax jàkk, tabax hôpital, tabax ay institut, gars yi di ci jàng ak yooyu, loolu yëpp ci football bi la. Kon jot na gouvernement bi jël ci ay matuwaay ba jot na sax ñu nar ko sargal ci loolu. Ban message ngay lancé ci loolu?
Gouvernement bi moom, ce qu'on leur demande, c'est pas une mer à boire. Xam nga lan la leen laaj? Lu ndaw a ndaw a ndaw.
Maanaam infrastructure yi nga xamante ne moom moo manqué ci dëkk bi, ñu tabaxal nu ko. Laaju ñu leen leneen. Bu fekkee ay formation des jeunes, club yi ñoom ñu ngi ciy dox bu baax. Génération Foot du club boo xamante ne c'est un club gouvernemental. Ay Casa Sports du ñu ay club yoo xamante ne gouvernement bi moo leen di jàppale, ak yeneen club, ay Jaraaf ak yooyu noonu. Ñoom ñi ngi bay seen waar ci formation des jeunes joueurs. La preuve mooy Sadio Mané ci championnat bi la jógee dem rayante, nekk tey lu mu nekk tey. Nekkul loo xamante ne ci loxo gouvernement la jaar. Kon gouvernement benn rôle kese nañ ko sëg à travers son ministre des sports muy Matar Ba, mu tabaxal nu ay infrastructure, point. Loolu rek nañ ko laaj.
Merci.
Jërëjëf.